Lu gars yi di wax sama diggante ak Barth?
Gars yi nee nañ Barth moo lay fi da nga am xaalis. Man nee naa man Karim xaalisam nag man.
Non, mais Jaaxal, mais contradiction boobu jaaxul la.
man gisuma xaalis Karim.
Ñoom nee nañ man dama ragal a jënd xar, moo tax ma bëgg tëdd dem.
Waaye yow waa Karim, parlant de xar, maa gis benn vidéo waa ji nekk Walfadjri ki lay toppandoo rek.
Waaw.
Nee na yow booy jënd xar da ngay xool xar boo xam te ni dafa dégg charia, xar bu musta mooy Yàlla. Waaye kooku waajur kan la?
Kooku benn comédien la, du nitu dara.
Kooku sonal na la de.
Sonal.
Gis nga vidéo bi?
Gis naa ko, dañoo koy suba la ñu ma koy partagé, dama ree ba sonn. Mooy peex numéro 2 xaw ma.
Oui.
Boobu dafa neex, da ngay ree bëgg, mais bon, il est bien nag, macha Allah. Man dama koy ree. Bon, àdduna Sénégal moo xam nga. Sénégal dëkku jàmm la quoi, xam nga yooyu yëpp ça lay wan ni Sénégal dëkku jàmm la. Et que lu ñu xeex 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 tamit, xoola, après dañuy delluwaat si jàmm, delluwaat si unité, delluwaat si lépp. Mais xam laa bëgg expliquer. Ñoom dañuy wax ne maanaam man dama doon daw quoi jënd xar, moo tax ma bëggoon ñu jàpp ma tabaski bi li mu jege si moo tax.
Waaw, gis naa ay commentaire, gars yi ni Karim bu leen ko may lu mu bëgg.
Bu leen ko jàpp de.
Bu leen ko jàpp ndax tabaski bi, dépense tabaski bi lay daw.
Léegi man damay sant Yàlla. Xam nga tax may sant Yàlla? Ñoom dañoo waxoon ni man fan yee yàggul, y a 3 mois, milliard millionnaire laa di que damay liggéeyal opposition bi, jox nañ ma xaalis bu bari. Waaw, bu ñu ma joxee xaalis du ma jëndi xar yu baax, lu may dugg kaso pour may jënd xar? Est-ce que gis nga ni ñuy setalee sama der?
Mais bu ñu la joxoon milliard sax, sa moto bii ngay njëkk changé.
Non, mais maanaam est-ce que gis nga ni ñuy setalee sama der ñoom? Pour loolu da lay confirmer ni waa Pastef en fait, mais dañu mën a, mais dañu ñeme Yàlla, dañu mën a fen. C'est que dañu mën a fen. Dañu wax, xoolal, da nga ne dañ ne Karim de opposition bi lay liggéeyal, jox nañ ko xaalis bu bari, jox nañ ko temps. Après léegi ñu ne léegi bàyyi nañ loolu, léegi li mu yorul xaalis moo tax mu bëgg ñu jàpp ko, tëj ko gaaw, comme ça ñu gérer ko njabootam, mu tëdd si kaso bi bañ a joxe xar. Est-ce que gis nga contradiction bi? Ak tabaski sa njaboot nu mu neexee, nga tëdd si kaso bi tàngaay bee. Man tëj, man Sonko doo du ma tëjee ci àdduna. Yow xamoo sax, yow tëj naa ko wax dëgg yu baax, di ko duut fa mu baaxee, te incha Allahu rabbi du ma duggaat kaso.
Incha Allah.
Du ma def diffamation, du ma def offense au chef de l'État, du ma saaga. Man de l'habitude man du ma saaga. Man moo tax may ñaan Sénégalais yi nañ bàyyi saaga yi. Gis naa benn image bu ma metti ci internet bi, ñu jël yaay Sonko dafay affaire, dafa ma metti image boobu, te billaay walaay lu ma metti la. Te billaay li ma wax dëgg la. Gars yi wax chaque fois ma ne yaay Sonko def yoonam nekkul si politique bi. Gars yi, il faut gars yi arrêter quoi aussi tamit. Gars yi des fois dañuy abuser daal, c'est trop. Am na yoo xam rafetul daal.
Dëgg la.
Xam nga te vraiment am na réew yoo xam boo koy def, Yàlla si boobu mooy génnee loxoom si ñun.
Mais Karim, tabaski bi dëgër na de.
Waaw, dëgër na moom, dëgër na de, wax dëgg Yàlla.
Ñëpp a joomi. Gis naa benn commentaire waaye gi ni ren moom mun nga gis ñu tabaski ay saucisson.
Waaw, dégg naa benn mbër di ko wax. Mais dañuy ñaanal Yàlla. Xam nga tabaski feet la boo xam ne Yàlla moo ko santaane, mais ñun li ñu sonal xam nga lan la? Mooy ñu ci Yàlla mooy salaa salaam, moom ñaari xar la mujjee rey bi muy tabaski. Ñaar dafa rey, benn bii sama tabaski la, beneen bi mu ne bii sama xeet ba àdduna di tukki ñu amul tabaski, seen tabaski ngi nii. Yow wéeru gi tabaski yonent moo gën a wóor. Yow da ngay am tabaski, mais Sénégalais yi dafatuñ ko te Yàlla tax quoi. Mais soo amee am nga, soo amul amoo. C'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Amoo ba pare.
Sagal sa bopp rek, sutura.
Mais léegi ana Yàlla? Parce que sagal sa bopp, li ngay sagalee sa bopp, yow nit ñi nga ci xool, xoolatoo ci Yàlla. Foofu la bokkaale Yàlla ñëwee. Dafa too te Yàlla tax. Te Yàlla bis booy def tax nit ñi tax mu bàyyi la ak nit ñi. Nit ñi boo yégee mbaam ñu ne yéeg na mbaam, kii moo ñàkk yërmande. Boo wàccee mbaam ñu ne wàcc na mbaam, kii amul xel. Boo motee mbaam ñu ne kii xanaa mënu wam. Nit ñi kenn du leen teree wax. Yow li ngay def, def ko te Yàlla tax, mooy allié di àndandoo boo xamante ne ni du la wan ginnaaw mukk ba ci bàmmeel, Yàlla dalay topp.
Mais yow am nga xar, j'espère.
Man maa ngi jënd de, maa ngi góorgóorlu de, maa ngi try de. Comme gars yi nee nañ dama kii benn.
Man nag ci xaru kilifa yi laa bëgg, kilifa bu yaanaa maar moo frère kilifa.
Ah, kilifa moo la jaay xar?
Non, day jaay ay xar te léegi Léegi am na poste.
Day jaay xar, waaw. Éleveur la.
Léegi am na poste.
Est-ce que mi ngi jaay xar ba léegi?
Ah di xanaa certainement dina am, xanaa kilifa dina ma yónnee benn rek.
Kilifa, est-ce que dina jaay xar ba léegi? Est-ce que kilifa mi ngi jaay xar? Kilifa léegi kilifa la de. Léegi turu kilifa bi da ko fekk si nag. Léegi kilifa mooy loolu de, PCA la de. 4x4 la yor ak chauffeur. Te loolu la de, amul sa jot, macha Allah.
Ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu Bu baax, allahumma amiin.
Yàlla ko Yàlla lafal cat.
Mais Karim nag, tu as l'air fatigué.
Dama sonn. Non, manifestation bi la. Ah, manifestation bi dama te tu as vu, j'ai un peu perdu mon Maa ngi koy wax si, c'est-à-dire manifestation bi, tu as vu, man j'avais le micro et tout, xam nga, di wax fii, bëgg gérer fii, gérer fee, wax ak gendarme yi defar.
Waaw, si moom laa.
Bon, loolu la. Et que tom dañu woo Sénégalais yi ci xidma boo xam ne liggéey si na sala salam la. Il a fallu ñu def ko. Am lu mooy daanele. Mooy image bi ma gis ma tëdd ci suufu oto bi si manifestation bi. May wax Sénégalais yi ne leen ma fàttaliwaat Sénégalais yi, parce que dañ ne le rappel profite aux croyants. Penda, bi julli jotee. Xam nga man jamonoy Pastef bi ñuy def seen meeting yi ak ACAPES, à chaque fois bu julli jotaan dama leen daan wax arrêté leen musique bi, ñu dem julli ji, parce que ACAPES ñoom fi ñu doon teg sono bi, seen sono yi fi ñu ko doon teg, ci ginnaaw, ci wetu jumaa ji lañ ko doon teg. Ci ginnaaw jumaa ji lañ ko doon teg, parce que terrain bi ak jumaa ji ñoo dend. Léegi ñoom foofu la ñuy nekk, xoolal bu ñu ñi di julli, Abdou Guiré Seck la ñuy teg, mu ne fa naan mu jonkan meeg Mu jaddi daj mu jaaxaan meeg xola, damay ñëw ba si ñoom, bu ñu noddee may la ñi ngi nodd. Nañ wàññi musique bi, ñu arrêté, ñu dem julli ci. Kenn du ma faale. Def nañ ko timis, def nañ ko tàkkusaan, def ko timis. Timis bi Ousmane Sonko ñëw. Ñuy julli, ñu nekk premier sàppe, Ousmane Sonko di wax rek, ñun mënuñoo dégg li imam bi di tari. Est-ce que dégg nga baax li may expliqué?
Waaw.
Man Abdou Karim, man keroog bi ñuy def manifestation, man loolu dama gëm loolu. Man damaa gëm ni ñun lépp looy xeex ci àdduna fii, looy def ak loo am ak nit maqam bu mu mënti am ak loo nekk, Yàlla moo tax ñu di ko def. Te Yàlla li mu santaane mooy julli. Bi julli tàkkusaan jotee, gendarme yi dañ ne oto bi du taxaw. Suñu oto bi, ñu ne gendarme yi ne du taxaw, ne ñiy julli nañ julli, ñiy marche continuer marche. May leen loolu boobu fekk du man le Karim, lépp lu ma bokk am ci baat, bu julli jotee dañ koy téye mu taxaw. Gendarme ne oto bi kenn du ko téye, ma ne ko oto bi dinañ ko téye. Ñu napp chauffeur ba chauffeur bi ñemata taxaw. Ma ni booy bi jël benn booy jox ko micro, ne ko noddal, mu nodd ci micro bi ci oto bi. Nodd bi jëpp, ñëpp dégg ko. May dem di jàpp, gis oto bi di dem, gendarme bi menacé leen ba oto bi di dem, ma dem dugg ci suuf oto bi tëdd. Neneen julli jot na, léppay taxaw. Kenn est-ce que muy dégg bu baax?
Maa lay déglu bu baax.
Xam nga lu tax? Parce que julli dafa jot. Damay ñaaxaat Sénégalais yi, julli bu jotee ngay julli, loo doon def bàyyi ko nga dem julli ci.
C'est important.
Gis nga gendarmerie bi, république bi lañ topp ak couleur yi. Gis nga bu ñu yëkkati seen couleur yooyu, gis nga boo bougé ci kaso bi lañ lay tëj. Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Oui.
Gis nga police, force de l'ordre yi, bis bu ñu yëkkati seen couleur yi noonu nga dox tuuti, waaye yow boo di nga ci am problème boo xamante ni da nga naan da nga def musiba naaru lay.
D'accord.
Te bu ñuy noddu pen dañuy dox, di wax, di dox seen soxla, di dem di ñëw. Te ku mag ki moo woote de, ku mag a mag a mag ki, waxuma la institution yi de, ku mag a mag ki mooy woote, ñuy dox di doxi seen soxla. Parce que loolu ay tubaab ñoo ko jëlee ca xaj, indi ko imposé ñu ko.
D'accord.
Diine bi moo primé ci kaw lépp.
C'est important.
Te damay delloowaat ñaaxaat Sénégalais, lu ngeen di def julli moo ko ëpp doole. Yonent bi dafa institut julli. Pendant émission bi yëpp li may wax moo ci ëpp njëriñ.
Ay Karim yi baa du nekk oustaz.
Na déggul rek, mais oustaz rek ñooy dee.
Oustaz Aliou Sall.
Benn oustaz rek ñooy dee, Aliou Sarr rek ay dee. Dañuy waxtaan rek, Aliou Sarr rek ay dee.
Ñëppay dee.
Waaw, mi ngi noonu. Te bàmmeel moom, xoolal, kenn du laaj question les 4.4 non.
Waaw, léegi man nag, man Karim, man maa bëggul nga dem ba ci émission bi di wax ay waxi dee ak.
Waaw, non, dama bëgg Non, benn tiitalu ma la.
Bu ma tiital nag.
Incha Allah ñun kenn deewagu fi, ñun ñëpp ñu fi ba ci kanam.
Danga may tiital nag. Génnal foofu.
Non, déedéet, subhanallah, ya ilah, man foofu rek laay dugg, nga am génnal foofu.
Waaw, ñu denc ko.
Damay daaneel, bàyyi ma daaneel, Penda.
Waaw, daaneel.
Parce que dañu bëri ñu jël image bi di tourner, di créer ay, xam nga, di indi suspicion si bopp ñi. Ma leen expliquer ne leen, dama ne institution yi, la république ci boppam, bu gendarmerie mooy corps yi gis ni yëpp, bu ñu yëkkati seen couleur yi kenn du bouger.
D'accord.
Ñun dañoo bëgg suñu xeex bokk na si. Bu ñuy nodd kenn du bouger.
D'accord, c'est important.
Loolu lañ bëgg, ñu teg dayoo bi ñu teg fi l'islam sax du moroom lool.
D'accord.
Mais maanaam bu julli jotee, looy def bàyyi ko nga dem julli ci.
C'est important.
Maa ngi lay bëgg di la ziar.
Jazakallahu xayran.
Wasalaam.
Voilà.
Ala rasulullah.
Jërëjëf Karim.
Tey moom dag maa bëgg a bëgg moom.
Tegal naa la ci jazakan.
Jazakallahu xayran.
Jazakallahu xayran.
Mais doo nit.
Donc maa ngi lay remercier.
Dégg naa nag, dégg naa.
Waaw, yow c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow.
Sama gain
Keroog ni ngi doon xaar Cheikhou Was, parce que keroog newoon naa ko ni ko Karim nee na dafa bëgg dorénavant bu ñuy waxtaan rek ataay bi di jolli wala was bu tàng bi.
Was bi, waaw.
Wala buy bu tàng bi.
Xam nga tey sama voix bi ni mu mel nii su ma dóoroon was.
Te loolu dafay baax ci waa jinjeer bi ak ci voix Karim bi actuellement ak jinjeer bi.
Dina baax.
Donc Cheikhou, ñu ngi lay xaar pour mardi bi.
Xam nga contrat daa metti.
Waaw.
Moo tax rek, mais su ma mënoon tëdd sama kër, damay tëdd sama kër.
Est-ce que duma la may congé ko?
Mais dama joxe sama kàddu.
Bàyyi ma jël, après ma jël engagement bu may la.
Lijjantil ma loolu boog.
Yow xaar ba mu pare.
Te Congé rek di li ci neex ma dañ lay fay. Lijjantil ma loolu ma tëdd. Madame Ndiaye, yaa ngi dégg.
Donc di la remercier. Karim nag, nuyul ma waa Toulouse.
Toulouse ñu ngi leen di ziar. Maa ngi bëggee waa Toulouse, di leen bëggee. Maa ngi bëggee ñoom Cheikh Oumar, ah, di bëggee ñoom Ousseynou Dieng nitu dëgg. Di remercier ñi nekkoon ci manifestation bi yëpp nag. Ay Thiès, Assane Thiès, xam nga, Kopa Pinal, xam nga, ñi ñëw ci manifestation bi yëpp maa ngi leen di bëggee ñëpp nag. Am na ay nit yoo xam ne xamoo leen sax, imam bi. Xoolal prêtre catholique bi fa nekkoon. Ñoom kii ñëpp ñaan. Xam nga, di remercier Jamra. Ñëpp, te may wax gars yi, Jamra day dem ci dialogue bi. Jotewul dara ak rappel à l'ordre bi, il a plein droit d'y aller. Ñoo lànk dañuy dem, c'est bien ñu dem. Ku nekk yaa ko yëg sa organisation. Boo yëgee da nga war a dem, da nga war a dem dialoguer. Chacun est libre. Donc gars yi, loolu tasul suñu mouvement. Loolu bëgg gars yi xam ko quoi, amul benn problème. Ku nekk ku mu neex dem, ñoo ñu yeggal suñu combat.
Bii di ñëw ne dinañ ñëwaat bu baax a baax ci mouvement bi, dafa am question yu ma la ci bëggoon laaj.